Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Laan bikum. Njiit réew mi Macky Sall fa nekk ci virage bu mujj bi ci ñaari mbir yoo xamante ne fa hub boppam bi te mënta ñàkk, faaw mu lijjanti ko. Yaaw fa ngay xool fa war a tànn candidat Benno Bokk Yaakaar fañ ko doon xaar bu yàgg, léegi nag fa sës. Ñu ne déetawaay, remaniement, coppite ci gouvernement bi tamit faw mu amal ko. Léegi nag L'Observateur fa xëy di laajte ne ban équipe gouvernement bu bees ñoo nar a ànd ak njiit réew Macky Sall ngir mu jeexal nguuram ci bopp réew bu Sénégal, ak équipe boo xam ne gouvernement boo xam ne fay gunge jàppale candidat Benno Bokk Yaakaar bi ñu war a tànn. Enquête yéen a kaay ne hé faay ragal Benno Bokk Yaakaar la daloon atam Benno Siggil Sénégal dal leen, maanaam di ut candidat ba far mujj tasaaroo. Critique yéen a kaay ne faa leen di yootal leen njiit réew Macky Sall candidat Benno Bokk Yaakaar, xam nga si ñaar ñan la ko nar a tànnee? Amadou Ba wala Boun Abdallah Dionne. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja moo ne Idrissa Seck fi mu toll nii fa réer mër, kenn déggatut mu wax, kenn gisatut ko ci wàllu politique ci réewum Sénégal. Le Point Actu yéen a kaay moo ñu ko xamal. Te li ci gën a garaaw nag, même partem bi réew mi ñoom it kenn déggatul leen ci terrain politique bi, fa ñoo noppi, te li ne man baaxut ci ñoom. Ba tey yéen a kaay bi na Karim Wade tamit ay mbiram fa jaaxal ñu bari. 5 weer wala 6 weer a des ci wote yi, nga bëgg a jiite réewum Sénégal te ba léegi kenn gisut la. Source a yéen a kaay fa xëy di ñu jox ay xibaar ci Ousmane Sonko ginnaaw bu mu dakkalee grève de la faim ba. Yaw seetal, Sonko tàmbali naa lekk waaye tuuti tuuti, ndax mën a gut a lekk lu bari, fa néew kàttan. Yaramam bi sax li muy soxla ci wàllu ñam lekk fañ koy jaarale ci perfusion ngir yaramam bi commencé waat tàmm lekk, mu xamaat kàttan door di mën a lekk bu baax. Yoor yoor yéen a kaay na ko voilà, gis nga Ousmane Sonko moom ngay wax màggal ak Tuubaa ren gi dëgg la demutoon, waaye fa mel ni ma nga fa woon de, ndax turam fa faa jib lu bari. Info yéen a kaay na ko faala ci yokkal Ousmane Sonko mi ngi ci kaso gi, ma nga tëdd lalu hôpital, waaye fi mu toll nii stade yi ñuy footballé Sénégal fa ñoo seetlu ne Sonko ko moom. Ayow fa ngay xool match football yu bëri ci stade yi nawetaan yi fi mu toll nii fa ngay dégg supporter yi di wëy turu Ousmane Sonko naan ko Sonko namu naa la. Yaw seetal, stade Amadou Barry Sonko namu naa la moo taxoon ñu arrêté match ba. Stade Ablaye Wade ba final Coupe du Sénégal Sonko namu naa la ja fa doon jolli, ak yeneen stade ci biir réewum Sénégal ak i terrain match nawetaan yi moom la xale yi di wëy. ODCAV bu Vélingara nee na ñun presque suñ match yëpp foo toll dégg turu Sonko. Amadou Kane nag njiital ONCAV fa wax ne wàllu slogan politique la wala diine fañ koy aay ci nawetaan yi. Yéene kaay bi na ASC bu fi nekk nag di wëy loolu mën nañ laa teg alamaan diggante 50 000 ba 100 000 boole ca aj ASC ba. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne waa URAS yi tey ci alxamis ji la ñuy dem ca commission discipline bu PS ngir ñu lijjanti seeni mbir. Ba tax Source A na tey bésu dëgg la ca PS. Si du Quotidien moom fa xëy amal jàngat ci démocratie réewum Sénégal bi ñu bëri jàpp ne fañ koo salfaañe, maanaam fa deltu ginnaaw. Ba tax L'Essentiel yéen a kaay ne moo taxit man faay laajte F24 ñi nga xam ne fa ñoo bëgg a amal ñaxtu, est-ce que kilifa yi danañ leen jox ndigal? Faay ragal ñu xaaye leen de comme ni ñu leen xaaye woon ci yii weesu. La tax ñuy ñaxtu nag mooy wàllu démocratie Sénégal rek, fexe ba ñëpp mën a bokk ci wote yi, ñu ñu jàpp tëj kaso te politique a tax ñu bàyyi leen. Man ma bàyyi loolu dem ci jéego yu am solo ci wàllu dajale ay recette ak wàllu yorinu kopparu réewum Sénégal. Waa Grand Place yéen a kaay nee na jëwriñ ji ñu dénk wàllu finance Moustapha Ba xamal na ci jéego yu am solo liggéey bu rëy. Lii yéen a kaay ne Sénégal kay fa andi ay coppite yeesal ci ni ñu yoree seen koppar yi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy na 60 ndaw ay sénégalais faatu nañ ci géej gi ca Cap Vert. Libération moo ñuy nettali mbir yéen a métti te daw yaram. Indépendant yéen a kaay na ko faala ci yokkal 1500 ci ay ndaw yu doon dem Barça mbaa Barsàq, takk der yi ci ndox mi fañ leen a sowe ni ko doon ñoom it fa ñuy dee. Vox Populi na ko faalay xamal Démboo Njaay 118 ci ay ndaw ñoom la takk der yi nekk ci ndox mi jàppee ca waaxi Ndar ya ba delloo si nañ leen Ndakaaru. Le Quotidien yéen a kaay dëggal xibaar bi ne Barça ak Barsàq bi ndeke ba léegi daal fay continuer di am, ndaw ñaa ngi dugg ci gaal yi de. 118 ñoom lañ kar ca waaxi Ndar ya delloo si leen. L'évidence yéen a kaay ne waaye man faay laajte ana lan moo waral ndaw ñi di dugg ci gaal yi ngir dem bitim réew, donte ñu bëri si ñoom xam nañ ne mën nañoo faatu ci yoon wi, waaye daal dem Europe, Canada wala Amérique jaral na leen lu ne. Te mooy yéene kaay mel ni kuraan ko foogu leen ne réew mi naqari, ndax fi mu toll nii waxuma la ndaw yi waaye seen bàyyi góorgóorlu yi fi mu toll nii fa ñoo jommi jomet jaaxle. Yaaw fa ngay xool dund gi fa cher, courant bi fa cher, ndox mi fa cher, luyaas bi fa cher, ba tax góorgóorlu yi fa ñoo sonn ba jéggi dayo. Demal si marché bi xool li ñuy jaayee dund gi fa cher. Jaaykat bi nga xam ne nag moom la policier ba jiitaloon ca motaar ba doon ko yóbbu Tuubaa ci màggal gi, xàllal ko yoon wi, jaarale ko foo xam ne sax fañ koo xaayee, mooy Chouaïbou Télécom di jaay téléphone. Tey ci L'Observateur nee na faa sukk sama ñaari óom di sàkku ñu jéggal ma mbir yi nag ni ko gaa yi waxee ak ni mu demee sax du noonu. Police ba moom ay daan yu métti koy xaar. Le Peuple yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne màggal ak Tuubaa googu nag ren bilan bi 20 doomu aadama ak benn ñoo ca faatu ci ay accident. Loolu sapeur wax la mu wax moom. Regard yéen a kaay mooy ne réewum Gabon seen njiiti réew ba ñu Foqarti woon nguur ga ca moom teg ko loxo muy Ali Bongo, fi mu toll ni bàyyi nañ ko, xam na sañ-sañ dox ay soxlam ca biir réew ma wala mu génn réew ma dem. Yéen kaay bi mel ni ku naan ñi doon wax naan Gabon coup d'état amut fa, wàllu dil la baara yëgoo, ndax njaboot ak Bongo gu ba léegi ñoo jiite réew ma, ndax soldaar ba ko jiite fi mu toll ni ca ñoom la bokk. Kon mel na ni ñi waxoon loolu fi mu toll ni am nañ dëgg. Laneen luy dëgg mooy réewum Sénégal fa deltu ginnaaw lu jëm ci wàllu ñàkk corona bi, presque ñooy awandaare de ci lu jot a ñàkku ci réew mi. La Dépêche yéen kaay moom fa ñoo xamal ne journaliste bu Sénégal ba ñuy wax Khalil Camara dañu tegoon ko loxo, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Laneen lu baaxu te ñaaw lool di ay tooxi doona te bëri léegi Sénégal mooy ñaareel fa ngay gis xale bu jigéen boo xam ne waaye juróom bu góor moo koy tëddee jëfandikoo ko ni ko yor sa jabar. Aay ba tax L'Observateur fa xëy amal ci enquête, waxtaan ci ak soxna yi nga xam ne loolu fa leen a dal. Yaw seetal. Benn soxna ci yéene kaay bi nee na man ci 7 at sama waajur bu góor fa ma doon tëddee, diir boobu yëpp war na naa ci lor juróomi yoon yoo xam ne fa ma hëmbal moom sama baay. Ba pare nag fa ma daan forcé ngir ma yàq ëmb ba, juróomi ëmb yàq naa ko. Fi mu toll nii maa ngi ni nekk mag, am jëkkër, bëgg a am doom, mënuma koo am, ndax fi mu toll nii faa jaasir sama butitu njurukaay gi ci boppam fa yàqu. Aay waa ma ne yenn doomu aadama yi bàyyi ma xar ak bëy ak mbaam yi ñoo leen tane. Sa doom bu jigéen fa nga ko war a séexlu, dara warta jar sa xel di dem ci moom. Waaye nag bu mu leen jaaxal de, aaxiru zaman de ci lañ ne, àdduna bi fay tukki te du yàgg dara nag.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.